Mbokk site internet Àdduna Buzz TV, ginnaaw arrestation yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko dekki démb ba tey fii ci Sénégal wërngal këpp, merloo ki nga xamante ne moom mooy activiste député bii di Guy Marius Sagna, tax mu yëkkati ay kàddu jagleel ko ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. Guy Marius Sagna nag moom nag la mu daal di xamle mooy kii di Macky Sall, bu ko neexee mën na ko bloqué, bu ko neexee tamit mën na arrêté Sénégalais yépp, des centaines de Sénégalais, na leen tëj, rey leen, toroxal leen, waaye du tere li nga xamante ne moom lañ war dinañ ko def ba mu mat sëkk, ndax coowal troisième mandat moom dinañ ko yëkkati ba mu neex ko mu naqari ko, te na xam ne rek troisième mandat bu mu tax mu daal di jël mbir mu nu mel daal di koy def. Ndax buñ sukkandikoo ci kàddu Guy Marius Sagna, kii di Macky Sall dafay utiliser force am rek ngir liquider ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, waaye nag du ci dal ba tax mu daal di rek xamle ab slogan bu tudd "Macky dégage", maanaam daal gaf si doy na, na dema dema dem. Fi nga xamante ne nag moom mooy Bignona, niki tey jii, ginnaaw faat bakkan bi nga xamante ne def nañ ko ab ndaw bu toll ci 16 at, tax na nag ñu jël niw ba tey jii daal di koy yóbbu ca camp militaire ba rek ngir wan leen carrément jëf ju ñaaw ji nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy def seeni frère